Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy dooree ak mbirum moom Mansour Faye bi nga xamante ni nag moom moo fi nekkoon ministre des transports. Ci beneen yoon itam daal nañ koy tere génn territoire Sénégal foofee ne ca aéroport international bu Blaise Diagne. Démb nag ci ab vidéo la ko daal def, xam ne daal moom gannaaw benn yoon daal bi itam nag moom moo di ñaareel yoon ñu daal koy tere nag génn la nga xamante ni nag moom moo di territoire Sénégal. Neen daal li mu bëggoon moom moo di amal ab déplacement dem fële nga xamante ne nag moom moo di ca Jidda lënd ngir amal la nga xamante ne nag moom moo di umra. Neen dafa waroon jaar sax fa nga xamante ne nag moom moo di Abidjan 16h30 nag ñu ne ko nag yow daal jamono bi mënoo génn la nga xamante ne nag moom moo di réewum Sénégal. Loolee nag kilifa yi ñoom ñoo ko daal di xamle. Moom Mansour Faye daal di répété waat ne nag moom jamono bi amul dara lu nga xamante ni ñu ngi ko koy toppee ba war koo tere daal génn la nga xamante ne nag moom moo di réewum Sénégal. Mu jàpp ne daal mbir mi nag jamono bii ab dictature donc moom moo nekk di am ci digganteem ak ña nga xamante ñoom ñoo jiite réew mii nii. Ci beneen mbir itam la ñuy daal di wax itam rek wax rek ca la nga xamante ni moom moo di immigration irrégulière bi wéy di am fii ci diwaanu Sénégal. Lu toll ci 300 candidat yoo xamante nag ñoom dañ leen daal di teg loxo foofee ne ca diwaanu Joal. Mbir mi nag mi ngi am démb ci aljuma ji. Brigade des douanes de Fimela nag ñoo daal di jàpp ña nga xamante ni ñoom ñoo di ay candidat yu nga xamante ne daal nee nañ nag diggante Sénégal ak pays yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci sous région bi foofu leen daal di jógee ngir bëggoon amal rek la nga xamante nag moom moo di ab immigration jaarale ko ci géej bi. Lu ci mënti am daal ne nag ñoom ñoo ne gannaaw ba nga xamante nag jàpp nañ leen, dañ leen daal di yóbbu fa nga xamante nag moom moo di ke gendarmerie bi nga xamante ni moom moo nekk ci dëkk bi. Jamono bi nag ibbi nañ ci ab l'enquête ngir xam ana ñan ñu nga xamante ni ñoom ñoo tëggoon gaal googu noonu ngir amal tukki bi nga xamante ni nag tegul benn yoon ci yoon. Ci diwaanu Ross Béthio lañ daal di jëm wax itam nag ci itam la nga xamante ne nag moom moo di quantité suukar bi nga xamante nag ñoom ñii di waa douane daal nañ koy jàpp. Mu nekk nag itam daal benn opération boo xamante nag ñoom ñii di waa brigade territoriale bu Jama daal nañuy jàpp benn camion yoo xamante ne daal nee nag ab suukar la yaboon. Nee nañ sax ci loolee nag nee nañ sax compagnie sucrière sénégalais lañ ko daal di gis, maanaam waa compagnie sucrière sénégalais sax nee nañ nag ñoom seen produit lañ ko daal di gis. Mu nekk nag ab facture daal nee nañ nag gis nañ ci 1724 paquet. Loolu nag bu ñuy xayma ci suñ kopp daal toll nag nee nañu 5 millions yu tekk 100 000 20 ak itam 80 000. Loolu daal la nga xamante ne nag ñoom ñoo di waa gendarmerie daal teg loxo. Ñoom saa yi nag nee nañ jamono bi daal ña nga xamante ne nag ñoom ñoo ko yoroon dañoo daal di téye la nga xamante ni moom moo di oto bi. Ba ci marchandise bi itam nee nañ sax ña nga xamante ne nag ñoom ñoo ko doon dawal ñoom ñëpp daal jamono bi tee nañ leen teew négandiku foofee nekk gendarmerie bu Ross Béthio. Dañuy itam rek daal di wax nag ci juróom benn arnaqueur yoo xamante nag nee nañ ñooñee sax ci QNet lañ doon liggéey, ñooñu lañ daal di teg loxo. Mu nekk nag ab benn réseau moom te nee nag ñu ngi doon xaw a rey ñii di askan wa nga xamante ni ñoo dëkk foofu ci seen biir nag nee nañu ñaari Sierra Leone, benn Malien, ñaari Sénégalais ak itam nag benn Gambien, ñoom ñëpp daal lañ daal di jàppandoo ci la nga xamante nag moom moo di ay mbirum njuuj njaaj. Nee nañ nag ñoom ñi sax nag dañoon encaissé xaalis daal lu toll ci millions yu teg 40 junni ci suñ koppar ci nit ku nekk ngir daal di leen di nax. Daal nee nañ nag dañ leen di yóbbu nga tikkoo dem sax duggal leen ca la nga xamante ni moom moo di ci yeneen business ngir mu mën leen jural xaalis. Nee nag ñoom ñi sax ñu ngi leen daal di jàpp fële nga xamante ne nag moom moo di ca diwaanu Tivaouane Peulh, daan nañ leen di teewum ndëgëndiku. Bu ñu moytuwul sax daan leen yóbbu ca kanamu ña nga xamante ne nag ñoom ñoo di àttekat yi ngir daal di xool ana ban dogal la yoon di jël ñoom. Ci fàtte nag ne ñoom sax jamono bi nag mbir mi yàgg nañ ko def ba sax gendarmerie bëri na lool ay plainte yoo xam ne daal yu mel noonu daf cee xaw a daal di am. Ci beneen mbir itam rek la ñuy daal di wax itam rek wax ba dee ci la nga xamante ne nag moom moo di liggéey bu ñii di waa escadron de surveillance bu intervention di ESI daal di def foofee neen ci diwaanu Fatick itam nag ñoom itam démb ci àljuma gi daal dinañuy jàpp ñoom itam daal 173 ci ay candidat yoo xamante nag nee nañ ci seen biir sax gis nañ ci 30 ci ay jigéen yoo xamante nag nee nañ ñooñee sax bu seen pexe jugoon ci diwaanu Espagne la ñu bëggoon jubali. Loolu nag mujjewul àndu sax ndax nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di takk der itam nag daan leen jàpp xañ leen la nga xamante ni moom moo di tukk bu jàll yoon boobee ne fan yi sax nag nee nañ am na ab benn gaal gu nga xamante ni mu ngi jugee woon foofee ne ci diwaanu Fatick ba tey jii nii amuñu ci benn xibaar. Ñu wax itam ca la nga xamante ni Moom lañ nemmeeku ci diwaanu Ziguinchor, ñeel nag ña nga xamante ne nag ñoom ñoo di élément brigade de recherche daal bu commissariat central bu foofee ne nga xamante ne nag moom moo di kii Ziguinchor daal. Nee nag daal nañuy jàpp benn waay moom te nag nee nañ mu ngi wëkki turu SJ. Nee nag moom daal li ñu fekk ci moom rek moom moo di ay volets yu toll ci 26 ci ay boulettes yoo xamante ne daal nee nag moom mi daf ko doon jaay ña nga xamante ne nag ñoom ñoo di ay jigéen ak itam ay góor sax, yoo xamante ne nag yooyee buñ ko jëlee dañuy daal di xaw a tàqalikoo ak seen sago. Moom nag bañ ko jàppee daal ba déglu ko nag, mbir mi sax finalement dañ ko daal di yóbbu ca ña nga xamante ne nag ñoom ñoo di waa police ngir ñu teewu ko teew ndëgëndiku. Ca diwaanu Ziguinchor nag yenn saa yu mel nii dafay daal am sax, war nag yenn saa utilisation boobee ne mooy dem ba andi gàllankoor ca yenn ci ay jigéen wala itam sax ay góor yoo xam te nag dañuy daal di jëfandikoo drogue boobee ne. Ca diwaanu Thiès kaay lañ daal di jëm nag wax itam ci mbiru vigile bi nga xam te nag ne mu ngi toll ci 70 at. Moom nag liñ koy toppee rek moom mu daal sàcc lu toll ci 72 ci ay millions ci suñu koppar. Loolu nag nee nañu mu ngi ko jëlee daal ci benn magasin wante daal nee nañu nag ay matériel de construction daal la itam daal di amoon. Lu si mënti am nag nee nañ sax moom góor googu daal nee nañu mbir mi nag yàgg na koo def nag gannaaw sax ay enquête yoo xam te nag ñoom yu takk der daal amoon nañ ko ñeel nag benn cambriolage boo xam te nag amoon na ci bërëb boobee ne lañ daal di gis ne nag moom mi dafa gëj itam ñëw xëy si. Ci lañ ko daal di itam nag dégloo moom ñi nga xam te nag moom moo di M Kayta. Moom li moo xam ne sax moo daal dañ ko daal di itam attaqué, daal di koy yeew ngir yóbbu la nga xamante ni moom moo di mbir moomee ne ba ñu daal di vidé nag la nga xamante ne nag moom moo di coffre-fort ba. Lépp nag neen sax moom moo ko daal di orchestré itam nag daal di itam nag comploté ak ña nga xamante ni ñoom ñoo di ay samba boy. Jamono bi nag daal nee moom daal nañ koy jàpp jàppum ndégondiku itam sax ay avocat nag li ñu sàkku rek moom moo di ñu daal di koy bàyyi, ndax nag moom mi farewul dara ak la nga xamante ni moom moo di cambriolage boobee ne. Di xaarandi rek verdict bi war a daanu 24 ci weeru mars bi ñu nekk. Dañuy itam rek daal di àddu ca la nga xamante ne nag moom moo di mbirum abrogation partielle bu loi d'amnistie. Taskatu xabaar bii di Madiambal Diagne nag neen loolee ab combat la bu nga xamante ne daal nee nag Sénégalais dañ ko war a xeex daal ba ñu am abrogation totale. Moom daal ne nag dafa nekk nag mbir nag neen daal dafa mel ni daal kumba am ndey ak kumba amul ndey, ndax nag moom mi nga xamante ne nag moom moo di Madiambal Diagne li mu jàpp rek moom daal ñoom waa Pastef war ñoo nangul ka nga xamante nag moom moo di Amadou Ba proposition de loi am, daal di nag rejeté itam bos ka nga xamante nag moom moo di Thierno Alassane Sall. Moom nag Madiambal Diagne li mu wax rek daal moo di ñaawteef yi fi jaar daal yëpp lañ war a étudier waa, ndax itam sax am na ñu nga xamante ni foofee lañ jaaree daal di ñàkk la nga xamante ni moom moo di seen xëy. Moom nag loolee moom moo di position moom taskatu xabaar bi di Madiambal Diagne. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon yenn ci ay pàcc li nga xamante ni moom moo di seen revue de presse. Nees tuut ñu dikk ak yéen ci la nga xamante ni moom moo di seen fait divers du jour. Mbokk yi, suñu fait divers du jour tey nag, soxna si ma leen tegal moom nee na tëdd na 3 mois kaso, ñu génne ko këram. Lépp nag li ko rek moo daal mbirum jaay doole, ndax naar am na ku nga xamante ni peut-être sax jege ñaane dem la dem ba wut titre foncier bëgg koo jaay doole ci kër ga. Histoire bi nag dafa xaw a yaatu. Moom soxna si kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko laa leen di bàyyi ngeen daal di koy teewlu, mbokk yi.
Ne bi di man sama borom mu ngi fi jëndee 1995. Fii la jëndee boobu, fii àll la, nun rek noo fi nekk, barbar rek moo fi nekk. Suñu xar yi mosaan dugg ci marée bi sax tubaab yi ñoo fi nekkoon taa yooyu. Ñuy dem duy dem, ñuy jënd di jënd ba benn tudd Adama wan moo jaayoon fi sama borom kër, moo ko jaayoon.
Moo ko jaayoon fii.
Waaw.
Mooy fi ñu leen génnee.
Fii lañ jënde, waaw. Ba mu ko jaay na Adama wan nag xaritam bu nekkoon France moom mu jaay ko Amdalaay on. Kooku ñëwul nekk France, ñëwul, mu jàgg kër gi jaay ko. Saa ci mu àndaloon mu ne ko: "Lu tax nga jaay kër?" Mu ne ko: "Dama koy jaay bi ñëwee ma fay ko kër." Parce que diggante bi fekk jaay na lépp, amatul dara. Am suur ñëw mën nañ dem yéen mu seet xale yi. Adama ñëw fii, xarit papay xale yi la. Yéen fii ñuy ñibbi, mu ne ko: "Noppil, bul wax, danaa jël kër ndaw fay la." Man ma toog diir may xëy mars rek, waa ji ñëw mu ne ma kër gi Adama jox na ma. Adama jox la kër? Kër sama kër sama jëkkër mo de bay ma kayit lu leer. Lu mënu ma ko dëgg, Adama buy jox këram lay joxe. Mu ne en tout cas daal Adama jox na ma kër gi, danaa la génne, danaa la tëj. Ma ne ko waxu dëgg. Waaw, ma ne ko loolu mënul am ndax kër gi dafa am kayit yu baax. Ah, ñu toog ba tuuti, UG bi nekk golf wóolu ma Badu, maître Badu, mu dem fa mu yóbbaale kayit kër gi. Kooku woo leen, mun leen man duma isi kër gu am kayit, ndaw si da am kayit. Ah, ñu dem jël kayit yëpp a yóbbu tribunal. Bañ demee tribunal maa ko daan keroog tribunal Pikine yëpp maa ko fa daan. Ñuy dem, ñuy dem, mu defaat appel, ñu delluwaat Dakar. Dakar siis bi ni la yëkk ci sa kayit.
Mu ne Mamadou Samba Wan, Demba Sow, Amdoulaye 1, Amdoulaye 2. Yow 1 nga am, kii am 2. Njaboot Demba Sow ñoo dëkk 2. Yow yaa ma o mu ne moom gisul o am ci 2 lay jàpp. Ma ne ko nag loolu duma ko nangu, ndax sama borom kër moo gaañu bay mag njaboot, jox ma wàcc ma kayit, ci kayit bi lay jàpp. Duma génn tey, duma génn ëllëg. Booba léegi ñu ngi xeex, fu mu def, fu mu dem ma daan naa ko ñetti yoon Pikine, fu mu dem am dëgg ci ko am. Ba bii yoon xam naa la def, mu ne wuti na kayit bokk la kayit yi ma ko doon daane, wuti na beneen kayit titre foncier. Léegi day nangu sama kër fala force, te man mënuma am titre foncier. Moom dam France la neen dafa am xaalis fii si Sénégal, xaalis lañu gëm. Ma ne ko man nag man Yàlla rek la àndal ak Seydina Mohamed. Boobu ba léegi 14 at ci ren dama xeex. Lii la ma génne tey, ma ne tëdd ci kaw lal la police yi fekk ma génne ma. May woo kuy Sénégal, sénégalaise nang ma jàppale. May waa maison de femme nañ ma jàppale.
D'accord.
Waaw.
Dinaa ñëw ci jàppale bi, maanaam moom nan la def ba am accès ci kër gi? Sa borom kër moo ko waxoon wala nga doon waxtaan ak sa borom kër, wala moom nan la def ba am accès ci kër gi?
Borom kër xaritam Demba Sow ak Adama Samba Wan ak Mamadou Adama Samba Wan ñoo xaritoo woon. Demba Sow di jàppale Adama Wan, di ko ga xoolaaleel teeram yi.
Ah, moom sa borom kër ay xarit lañu woon.
Déedéet, du kii ne nga kër gi de, kii dee Adama Wan mi gaañ, ki jaay moom papay xale yi ñoo xaritoo woon. Mu ne ko dema xoolaale sama teere yi, di ñëw di jaay, di jaay, di jaay ba jeexal. Jeexale nag mu jaay kii nga xam ne nekk na France, kooku jóge France, mu ne ko kër gi laa lay fay, kër gi ndaw si dëkk laa lay fay. Te nun suñu kër moo ñu jaay defal ñu kayit. Adama Wan numéro mu ngi fi. Adama Wan.
Dinaa ñëw ci yow.
Waaw, Adama Wan moo ñu defaral kayit, joxuñu ko. Bam borom kër suur bi ma koy jox ba sax mu ngi feebar, woo mu ne ma kaay, ah li ma lay jox nag naa ko denc bu baax. Mu ne maa ngi lay jox la xam ne bu ko sàggane jënd. Mu ne ma kayitu kër, ma jël potu Nescafé ci laa ko daa jël sama armoire dugal ko ci biir. Yàlla xam na ko, ma denc ko. Ba mu ba ñu ne sax ma ne Aliou man an man problème kër gi sax xamatuma ana kayit. Suur may defar armoire ba ma ubbi pot fekk fa kayit, ma woon ko Aliou ne Aliou ma ne kayit kër baa ngi. Si la ñu jël nag ñooy xeexaa moom ba léegi. Dem nag wuti kayit titre foncier, nee na moom dafa am xaalis, ñëw di nangu sama kër.
D'accord. Police bi ñëwee lan lañ la wax?
Police waxuñu ma dara, jël na rek lañ ma wax. Waaw, man maa ngi tëdd, police ñëw génne ma.
Yow yor nga say këyit?
Andi woon nañ fi kayit bi ba yàgg na. Man leen duma génn tey, duma génn suba, ndax dama am kayitu leer. Xanaa ngir rey ma ci kër gi, mais duma génn. Waaw, mu dem toogal man daanaka léegi mot at ñu ngi toog ñëwaat.
D'accord.
Waaw.
En tant que gor, ñu génne la, say nawle yëpp gis la.
Waaw.
Devant tout le monde, xaawi sa sutura.
Métti na.
Rawatina ci weeru koor gi.
Waaw. Ah, ma ñaan ci Yàlla rek, Yàlla mi nga xam ne moo ñu tiim, Yàlla na ma Yàlla jàppale. May julli Seydina Mohamed, may woo kuy Sénégal, sénégalaise, bañ ma waal tukkuloor yi bon yooyu. Mama sama xeex Adama Wan ak Mamadou Samba Wan woowu ma leen, jotuma rek ñoom dara. Sénégalais yi laa wax nañ nam ak maison de femme. May woo ki yore réew mi na ma jàppale, ministère am nañ ma jàppale. May woo ñoom Bougane Gueye yëpp nañ ma jàppale sabi Yàlla. Maa ngi nii ci bitti, aw ma fu ma dëkk.
Actuellement ci biti nga nekk.
Ci bitti laa ne. Fii dañoo fat fii suñu bagage bi, dañoo ko fat fii. Maa ngi woo ñëpp nañ ñëw jàppale ma. Moustapha Cissé Lo maa ngi koy woo fu mu ne, man la Antu Wollu, maa ngi lay woo. Amdalaay Douba Lees, foofu laa dëkk. Dañoo nangu sama kër, forcé ma nangu sama kër ci fala force, jaay ma doole. Maa ngi lay woo yaag Jili Lo, yéen ñëpp maa ngi lay waa kër Mbaa Lo, maa ngi leen di woo, ñëw leen jàppale ma, ñëw leen jàppale ma. Maa ngi leen di woo, ñëw leen jàppale ma. Waaw, fu ngeen nekk. Abuka maa ngi lay woo Tëngéej, man Ajjuma Ba ñu ngi ma génne sama kër. Waaw, maa ngi woo ñëpp. Waaw.
Lan moo waraloon sa dem prison?
Kër gi dañ ma woo prison booba, ku ñuy wax Faal moo fa ne. Sëñ Salla, Salla moo ma jikkoo, mu ne ma tafasa moom Mamadou Samba ak Adama Salla. Mu ne Mamadou Samba, mu ne Adama Wan yaa indi problème bi yëpp, yaa jël benn kër seddale ko ñaari nit. Ndaw si moom indi kayitam, kii indi kayitam, mais kii on la am, kii am deux, kii yore, kii dëkk këram, kii dëkkagul, fay wutal kër nga fay kii. Mu ne man boobu rek la am. Adama dal di mu ne Adama yaa def lépp. Ma ñibbi si toog, commissaire Salla ñu jële ko fa, indi commissaire ku ñuy wax Faal. Ndeke neexal nañu Faal. Man de dama toog rek, dama toog rek.
Ba ñu indi oto, ñu ne ma kaay wuyu ma dugg ci, ñu dem rek ñu jàllale ma tribunal, tribunal jàllale ma camp pénal. Lii laa ci am. Mu nekk fa 3 weer. Mais jour bi ñu ne ma atte maak ñoom, dañoo yëkkati ñaari kayit kër gi. Mu ne ko Mamadou Samba woon, Demba Sow, Amdalaay 1, Amdalaay 2. Ajjuma fa ne ma ne maa ngi dëkk sama kër Amdalaay 2. Mu ne yow am si kër, mu ne moom dëkkul këram. Mu ne kon nag ndono Demba Sow nañ ngeen ko bàyyi tout tranquille. Siis bi mu ne jeex na, ajjuma ba suba le 3 nga génn, 3 si laa génn ñibbisi. Ma daan ko foofu. Ñu dema dema dem ba kii mu defaat appel, ñu demaat kadi ma daan ko Pikine kadi. Ñu dema dema dem bañ fàttewaat, mu ñëwaat kadi ma daanaat ko kadi Pikine. Bi yoon nag ba mu ñëwee mu ne moom am na dañ ka jóg dëgg dem saay si kayitam. Man loolu jaaxal ma. Mu ne titre foncier la am fii suñu koñ bi, amul titre foncier bi, baay moo fi am wala as de wante bi moo fi am. Waaw, fii mu ne kayit yooyu amul fii. Dem jël sama numéro kër def ci kayitam, jël sama lépp def ci kayitam. Xam nga kii dafa ma yàgg topp. Waaw, ndax ba bañ demee mu ne moom xaalisam la yore, danaa la tëj nangu kër gi, ndax Sénégal xaalis lañ bëgg te am naa xaalis, France la jóge. Man nag yow si dem France amul njëriñ, sang ay néew dong mooy sa métier France. Loolu lépp wax naa ko, li ma wax tribunal rek lay waxaat fii. Ba siis bi duñu ree, siis bi duñu ree. Ma nekk nag mënaloo ma dara, Yàlla rek laa yaakaar Seydina Muhammad. Boobu léegi bàyyuma ba tey rek xëy indi ay police génn, maa ngi fii ci mbedd bi la nekkoon, borom kër gi moo ma fi fat, borom kër gaa nga ne moo ma fi indi. Waaw, nañ ma jàppale, nañ ma jàppale ma jot sama kër. Sama jëkkër moo day bay ma kayitu leer nañ. Suur ba ma jox kayit bi mu ne ma jox naa la xam ne naa ko denc bu baax, ndax bés dina ñëw dana baax ci yow. Ma jël pot café bu sàggane woon naa ko sax sànni ko. Sama doom ñi ma ne yaa ana suñ kayit kër gi, may wër war ba ubbi pot ma nag lii de sa esteral, man lii de esteral kayit kër gi la, mais esteral xale yi laa ko tegoon suur ba ma ko jikkee gis nag jànguma. Ma ne Aliou sa kayit bi nga dugal fii, mu ne yaay lii sama kayit, lii kayitu kër gi la. Ma ne ko ah, mu ne ma kayitu kër gi la. Sama doom jël ko, moo nekk nii, moo nekk nii. Boobu ba léegi ñu ngi dem ba tey mu ñëw génne ma, maa ngi ci mbedd bi. May woo kuy Sénégal, sénégalaise, ñoom Bougane Gueye, ñoom Bassirou Diomaye Faye, maa ngi koy woo, séeréer la may pol na ñëw jàppale ma sabi Yàlla ma jotaat sama kër mag sama njaboot. Noo ngi ci mbedd bi, xeebu ma kenn, maa ngi ñaan ñëpp nañ ñëw jàppale ma. Sama dëkkandooy baax lañu. Fajar ba léegi ñu ngi taxaw, kenn toogul, kenn dem marché, kenn demul marché tey, ñoom ñëpp ñu ngi taxaw. Waaw, maa ngi leen ñaanal Yàlla leen Yàlla may jàmm. Jàppale nañ ma, yiir nañ ma. Ki ma ñëw toroxal nag bàyyi naa ko ak Yàlla ak weeru koor bii. Waaw, weer bii weeru jigéen yi la. Maa ngi woo jigéen yëpp, jigéen femme yëpp maa ngi leen di woo nañ ñëw jàppale ma. Man Ajjuma Ba. Waaw, kër gi moo nekk nii, sama kër la, maa ko moom.
Kër gi moo nekk nii.
Sama jëkkër moo dee bàyyi ma ak moom. Lii maa ko nuyu, sama doom moo ko tabax. Lii moo ko tabax. Nattam la teggi 2 million tabax mu doon natt di daw di natt. Ki no kër gi indoon na ñetti yoon ñu koy sëkk, buñ ko moomuloon duñ ko sëkk. Moom mi wax da koy nangu, mosu fee jënd birig, mosu fee jënd saaku ciment, lépp ñun ñoo ko ñefe. Mu ne dañuy daay doole nangu suñu kër. Waaw, maa ngi woon ak ñëpp nañ ma jàppale.
Kan moo fat kon kër gi fi mu toll nii amoo leen ci accès?
Police yi ñoo ko fatt, police yi ñoo ko fatt, amuñ fu ñu dugg, fatte nañ ko, dem nañ. Police yi ñoo ñëw fatte ko.
Mais yow kër gi luwee woo fi woon, sa kër la yaa fi
Wallaay asim loyewuma, ñi xam ñëpp xam na ne loyewuma dara jaay Muhammad loyewuma. Ñeen dëgg manel ba mu fi dëkk maree bi barbar moo fi ne, barbar barbar. Sama doom bi yëpp fii lañ dalee école ba ñu ñëw fi nii la ñu toll. Ah waaw, bay jàngale tey bañ ceetal fi seeni doom yi am ne ñoo jur ñii, ñi ñoo leen jur.
D'accord, jërëjëf, jërëjëf.
Ah waaw, ñoo fekkam fi jaay ma doole.
Baax na, waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Maa ngi woo Sénégal yëpp nañ ma jàppale.
Mbokk yi mu ngi noonu, dégg ngeen kàddu soxna si. Li may wax souvent rek, yu bëri yu mel ni nag yéen la ñuy bàyyi ngeen joxe la nga xamante ni moom moo di seen xalaat. Mbokk yi bëgg nañ loolu, am nañu kontaan, mbégte ak kontaan rek ni ngeen ànd ak ñun saa su nekk nag fu waay nekk ci biir réew mi ak bitim réew, bëgg nañ lool ci yéen. Waaye nag duñ jeexal te nuyuwuñu yéen ñi nga xamante ni bis bu nekk rek ñu ne yéen la suñu yaayu émission bi di Ajaratu su koy Juuf depuis Thiès quartier Mbour 1. Bëgg naa nag yéen ñëpp ngi ñaanal ko mu gudd fan, mu gën a wér, ndax nag ñaan yi mu ngi agsi macha allah. Yaay boo ñu ngi leen ni baax baax, ziar la, ziar njaboot gi yëpp macha allah. Nuyu itam suñu baba Alaaj Mamour Mbaye, ziar ko bu baax baax moom itam, ndokkeel ko ci weeru koor gi. Noonu itam la ñuy nuyoo suñu baba Alaaj Cheikh Thiam depuis Italie, ziar ko bu baax baax moom itam, jox ko wàcc waayam. Nuyu itam Serigne As Diop bu Serigne Moussa Sy Al Amin, Ah, Ibra Gueye sama xarit, maa ngi koy ziar. Jëwriñ, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ismaïla borom Suède, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Xaaj Maodo Anne sama doom baay, dama koy dégg nag. Maodo, j'espère que yaa ngi ci jàmm, ziar naa la bu wér, macha Allah. Ah, noonu itam nag la ñuy nuyoo ña nga xamante ne nag ñoo nekk fii ci biir réew mi. Jaata Clarisse sama jigéenu bopp, sama magu bopp, maa ngi koy ziar. Soxna Aminata Dieng depuis Maroc, maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam. Souleymane Camara sama fidèle internet, Matar Sarr, Oustaz Medine Diop ca Brésil, Abdou Dia, maa ngi lay ziar yow itam. Ah, Ndion Kaana, Mansour Ndion, maa ngi lay ziar bu baax a baax. El Hadj Sakho 1591, ziar naa la bu wér. Pape Sène, merci beaucoup à toi aussi. Ziar itam bu baax a baax. Sages de l'esprit, yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax, macha Allah. Cheikh Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Mansour Ndion, ah, Kevin Massé, merci beaucoup, ziar naa la bu wér. Alioune Guèye, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Bintu Mané, merci beaucoup. Moustapha Fall, jërëjëf. Lamine Ndiaye, maa ngi lay ziar. Dior Fall Ndiaye, merci beaucoup. Bourama Gassama, maa ngi lay ziar. Ousmane Diop sama waa ji, ah, Abdou Silla, merci à toi aussi. Lahad Diop, Pape Cissé Pape, merci beaucoup. El Hadj Ndiaye Lambaye, Abdou Dia sama xarit. Aminata Diop depuis Paris, maa ngi koy ziar bu baax baax moom itam. Mballo Guèye, maa ngi lay ziar. Bari yo bu Ousmane Sonko, maa ngi lay ziar bu wér, macha Allah. Ah, Ndey Diallo, maa ngi ziar bu wér. Babacar 26 52, nuyu la bu wér, macha Allah. Nuyu itam Cheikh Dieye, ah, Roberto Zim, merci beaucoup à toi aussi. Issa Mbaye, maa ngi lay nuyu itam. Mbay Ndaw, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Ah, Ahmadou Ndiaye, Awa Ndaw, Saladia sama jigéenu bopp. Saladia nag dafa réer temps yi, ku ko gis rek na ma ko wax, macha Allah. Soxna Fat Bintu Ndiaye, maa ngi lay ziar itam bu baax a baax. Ah, itam baax a baax. Boubacar Diallo, su ma juumul, moom itam depuis Thiaroye, xaw ma daal Pikine, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ahmadou Demba Ndiaye, maa ngi koy ziar bu baax a baax depuis Sokone, moom itam maa ngi koy jox wàccuwaayam mbokk yi. Kon fu waay nekk itam, suñu yaay Ajaratu Maada Diop depuis Thiès, quartier Mbour 1, ziar ko bu baax a baax, mook sama magu bopp soxna Aïssatou Kane, borom kër yaaxa di Events, ziar ko bu baax a baax. Serigne Habib Kébé, ah, moom itam tey jii mooy anniversaire am, ñaana ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sàmm, ziar ko bu baax a baax, macha Allah. Thierno Ibrahima Dia depuis Jidda, dem ca Makkatal Mukarrama defi umra, ñu ngi koy ziar bu baax a baax mbokk yi. Ñu nekk ci yoonu umra itam ñëpp ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, macha Allah, ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu. Kon mbokk yi, li moo nekkoon tey seen revue de presse ak seen fait divers du jour. Di leen koy wax chaque jour rek, bu ngeen amee seen fait divers mu ngeen ko jàllale ci 77 618 62 08 ngir jot ñu, wala 77 531 25 79 mbaa 75 525 52 16. Yooyu yëpp nag nekk nag ay jokkuwaay yu nga xamante ni mën ngeen ñu cee jot ngir ànd ak ñun ci la nga xamante ni moom moo di seen fait divers ak seen revue de presse. Mbokk yi, jaajëfal nañ baax a baax nag suñu DG sélecteur bi nga xamante ni moom itam bu lépp yembee leeree te dugg en temps réel moom la. Kon moom itam ñu ngi ko jaajëfal bu baax a baax mbokk yi. Rendez-vous suba jàmm incha Allah, jërë ngeen jëf ci ànd bi.